Xoolal lim daan wax. Est-ce que doo ma ñëwal tuuti ca daw ko wéré di? Mën nga way boobu?
Daw ko wéré di, bul ko daw bu mu xam ko, mën naa yokk la ko metti.
Billaahi.
Boo gisee muy expliquer juste que xam nga daw ko wéré di, daw ko wéré di, boo ko waxee yow sa xel fan lay dem?
Ci koo xamante ni malade la, wala par exemple koo xamante ni attrapé na vieille, maanaam attrapé na sida, wala koo xamante ni tey dafa am lu ko dal, bu fekkee yow danga koy daw.
Daw ko wéré di mën naa yokk la ko metti, mën naa dem ci képp ku wéré di rek. Dégg xam nga tey xëy na boo ko liñ naan massa wéralul góom waaye seddal na xol. Dégg xëy na tey loolu bu amoon tey ci suñuy woy dinañu bokk toog lu ñu dimbali.
Effectivement.
Waxuma nag ñeneen de, ñun ñëpp, man ak keneen ak keneen ak keneen.
Vous êtes responsable.
Parce que léegi woy bi dafa dem daal ba woy daal ay paroles yu woy dafa disparaître léegi. Xam nga da nga doon dégg Assane Mboup par exemple, da nga doon dégg tey mu doon woy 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 nga xam.
Billaahi, sama nijaay jooju.
Xam nga ay Madaba nga doon dégg ñuy woy, yaa ngi dégg ay Papa Ji Ba, ay Père Zal Seck. Xam nga léegi yooyu amatul léegi.
Mais lan moo koy
Baaba Maal, Youssou Ndour, Thione Seck, booy tey ñun la tey Papa Thione tey lu mu mës a bind téere la.
Effectivement. Waaw.
Thione Seck boo dégloo ay woyam ancien, boo dégloo da nga naan ndeysaan ndeysaan. Xam nga ok man mais nag vraiment loolu nag bon, responsabilité bi ci ñun la.
moom
Du kenn, parce que ay magum jëm lañu, xam nañu nañ lañ war a jaaree ba def thème. Man bokk na ci man lu ma njëkkee woon, c'est vrai que bàyyiwuma ko, mais des fois da ngay comme ni ko waxee, da ngay décentraliser sa bopp su fekkee ni que musicien nga.
Non mais gis nga musique sax dafay laaj divertissement, laaj thématique, laaj conseil, laaj yépp. Boo war a divertir, divertiral, parce que ku ci mel ne je le cite Adiouza, yenn saa yi buy way, way bi dina neex, mais tamit yenn saa yi lu ci bari day nekk thème.
Ah kii Adiouza, ok, waaw, bokk na aussi si artistes yi bind aussi. Ok, Adiouza dafay bind, ay décembre même Aby Ndour damay dégg lu bari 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 muy bind, waaw, parce que Abdou Guité Seck.
Kenn du moom.
Ok, waaw, parce que damay déglu, parce que man boo bindee rek ah dama koy kii. Papa Diouf mu ngi bind lu bari, mais Wally Seck damay dégg des fois muy mu woy dara, ma ni li Wally Seck nii li xelu mag la de, xaw ma fu mu jëlee lii, mais ah.
Wally dafa màgg léegi.
Non, Papa Thione toog naa ak moom, mu ne moom musuma bindal Wally benn way. Yaa ngi xam nga, mais boo dégloo da ngay gis ni bind bi kawe na. Te loolu dafa am solo ci artiste. Xam nga nit bu dee woy, même bu amee âge bu ndaw, nay bind. Man boo gisee bi may dugal studio naan mbëggeelu parentel la dooree waxambaane, xaw ma lan, expliquer détail. Après waa ji ki doon prise dafa ne ma: mais ban làkk ngay làkk nii quoi? Xam nga ba ma naan ko non, dama bëgg ma naan li ma taataan, la ma dëxëñ moo ëpp la ma taataan. Mu ne ma, mu may laajat lan moo tax. Ma ne ko non, man nag dama xaw a sob di waxtaan ak ay mag tout le temps depuis ma nekk xale, moo tout le temps damay jël ay paroles di ko dugal ci samay biir.
Mais yooyu dafa am solo.
Ok.
Parce que y a benn 70% bu bëgg, 90% bu bëgg Demba, dañuy jéem a xool lan mooy dëxëñ ak taataan, et ça fait partie ñu évoluer tuuti suñu langue nationale.
Waaw, xamante man na ma ne mbëggeelu parentel la doore waxambaane, mbëggeelu parentel la doore wa njagamaar feeñ, donc waxambaane moo koy dëggal. Xam nga parental mooy par exemple ku fer ba pare, maanaam xale quoi. Si gàttal si ma koy leeral ma koy mbëggeelu parental, maanaam mbëggeelu bu nekkee xale ba tey. Mbëggeelu en parental la woon la dooree. Njegemaar
Feeñal.
Moo ko feeñal, waaye nag waxambaane bi moo ko dëggal tey. Moo tax ma wax ko je t'aime. Xam nga li ma dëxëñ ci yow mu ëpp sax li ma taataan.
Ndeysaan.
Ah ok, yaa ngi dégg xam.
Li nga ko wan.
Ok.
Moom moo gën a tuuti li nga denc.
Ok, li ma denc. Donc yooyu c'est ok, donc yooyu bokkoon ci bi ma koy bind.
Moo gën a
Bi ma koy def prise, kii nekkoon studio bi ne ma mais di ma laaj lan léegi yan wolof laay làkk nii quoi. Ma ne ko non, man nag dama ko jël depuis bu yàgg. Que su may way tout le temps damay indi dara teg fii pour am tuuti différence par rapport ak ñëpp ñu
Partir du général pour arriver ci particulier.
Ok, bon, mais nag vraiment bokk naa nag ci aussi ci ñuy déglu ay Papa Ndiaga Mbaye lu bari ah. Ok, déglu nag Youssou Ndour, déglu Baaba Maal nag. Parce que tey vraiment mën naa ne majeure partie li may woy ci pulaar, mën naa ne que Baaba Maal daf ma ci jox ay bagages.
Macha
Donc tey boo fekkee ne da ngay ñëw ci ñooñu, di jël seeni woy, di leen laaj ay questions, c'est important. Parce que ay xale lañu. Amaguñu xam-xam Bi mag ñi amoon boobu moment, ñoom bi ñuy woy la ñu denc, ñun denc ñu genn wàll gi. Ñoom la ñuy woy, ñun woy gu ñu genn wàll gi. Donc bu ñu rëy, bu ñu soxlaa dara, Papa Thione am na benn woy bu ma reprendre ba woyoon ko keroog ma toogee këram, mu ne ko: "Papa Thione, sa benn woy." Mu ne ma: "Pourtant dégg naa ko." Xam ma ne ko boobu xam na il faut ma jëlaat ko. Kan man làmb laa ci wooyee naa, mais kii la woon. Fekk fi may kuy dara moom kuy saaga baale moom baale. Man nag làmb laa ko woyoon. Foo fekkee fu ñu lay xaw ma la, fàtte naa. Kuy door a mën kuy saaga mbëri kaay leen doole mooy bëre. Làmb ji xaw ma la naa, mais affaire bu nice la woon. Mais après ku nekk na ma génne wax génne ko, mais comme que nag boobu aw ma woon autorisation wu Papa Thione, pas autorisation, parce que ñoom amuñu problème mu ay xale ay xam nga, mais comme génneegu ma ko woon, bi ma demee keroog bi may boole ci albumam en CEDEAO bi, ma koy fàttali morceau bi, mu ne ma: "Yow sama morceau boo bëgg rek woy ko."
D'accord.
Ba pare nag xam Papa Thione dafa neex ne ma nag, waaye lan na nga def, ma boo demee boo ko woyee na nga ko déclaré. Papa Thione dafa neex ne ma, dégg nga, ne ma Papa Thione dafa ne ma: "Sama woy bu la neex jëlal, waaye bu demee ba SODAV na nga ko déclaré." Waaw, parce que boo ko déclaré nag c'est normal ah, boo jëlee woy nit ki.
Bien sûr.
Da nga koy jël nga déclaré, ou bien avant sax nga koy jël nga dem ci moom rek ko, parce que man maa ngi bëgg a cover benn morceau benn mag. Bëgguma ko parce que ma waxee tur bi mën na am sax.
Ñu daw.
Yaa ngi dégg.
Xam nga manque d'inspiration lay am.
Ok, mais Papa Thione bi ma demee dafa ne ma: "Jëlee sama morceau bu la neex." Par exemple tey Baaba Maal, man su ma doon jël tey morceau du ma tàggu kenn. Man kay woy bu ma dul laal mooy woyu xale. Xale booy fi laal woy bu subaa bu toog si internet bi léegi benn, non, c'est vrai.
Déjà ñoom dañoo amul lu bari xëy na.
Déjà waaw kay, foofu laa doon jëm.
Waaw, parce que xam nga ñoom dañuy root ba sonn.
Ok, non, pas kii, xëy na am na ku am na ku nekk.
Wala ñoo ëpp coow.
Ok, xam nga, non, pas ñëpp coow. Bon, lu may inspiré quand même ci mag ñi laa ko mën a jëlee quoi. Ok, ci gàttal.
Ok, déjà daal bu pour mu leer daal.
Ok, ci gàttal aussi, parce que aussi nag vraiment nag.
Ñoom ñoo fi waylu kenn wayul mag ñi.
Ah non, mag ñi lañ fi def axal du ko def, moo tax man xale mënut a woy ba nga étonné ma. Xam nga, parce que vraiment fréquenté naa ay artistes yu mag yu nekk biir.
Mais ñu ngi way quand même.
Ok.
Ñu ngi way quand même.
Ah, mais xale yëpp am talent. Loolu.
Mais tey par exemple Demba, en tant que tey koo xamante ni ancien nga ci, ndax fu ne jaar nga fa nag, quoi qu'on puisse dire. Yow lan nga jàpp ne pour dimbali leen, parce que xam nga li gën a garaaw ci carrière, ci métier bu mënti doon, ragal la laajte wala rusa wax ni dama amul lii, manqué naa ko. Ci gàttal, pour nga dimbali leen ko, ñoom lan la ñu war a def ba?
Non, waxoon naa ko ci benn émission, dinaa ko waxaat tey.
Muy lan?
Gis nga internet dafa garaaw.
Bu baax.
Instant bi ñu muy seetaan bari na trop. Da ngay wax dara léegi-léegi ñu ne Demba Guissé lii la wax ci xale yi woy léegi.
Mais yow
Déet, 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 dama lay wax rek, dama lay wax rek, da nga koy wax léegi léegi benn xale ñëw def sortie.
Mais déedéet, yow da ngay ko xam ne da ngaa war a joxe
Ne la foo toj. Dama lay wax rek, dama ne aw ma conseil bu ma conseil côté boobu. Xam lu tax? Ñoom ku si nekk am nga staff, am nga ay kilifa, am nga ñu la bëgg, am nga ay mbokk. Li may wax daal mooy su ma wax tey dama généraliser boole sama bopp. Képp kuy woy te nekk xale, jëlal mag ñi nga teg leen sa wet, mbaa nga dem seeti leen, ñu di la dolli, c'est important. Wax dëgg yàlla, mais aw ma benn conseil bu ma jox ci génération bu bees bi, parce que dañ lay defaat après beneen sortie. Ah, dégg naa sax dem ba gis leen. Non, dama expliqué, non, loolu xam nga man, xam nga nitu jàmm laa, bugguma ay affaire ay xam nga.
Fi nga ñu fekk si fii. Ay jàmm rek la ñuy wax.
Ok, xam nga loolu la quoi, xam nga donc moo tax des fois du ma bëgg trop ok, du ma bëgg trop di dugg ci affaire jàmbur.
comprendre naa
Mais bu dee talent moom, xale yëpp am talent. Surtout woykat yi fi nekk nii moment bi ñu toll, wax dëgg yàlla nag, ñu ku si nekk yaa ngi doxal, yaa ngi am ay fans, yaa ngi feesal sa fa nga jëm, nit ñaa ngi lay bëgg te say woy ñaa ngi koy bëgg.
D'accord.
Te yàlla yokk.
Ñu ñëw ci ragal sax, maanaam tey ba na fustiger mbaa ngay dugg ci yenn détails bañ la ciy ŋaañ. Demba, noo gisee l'arène musicale laa koy tuddee instant bii nii? Xeex bi daal bari na. Da ngay gis bu fekkee ne wa Demba daa war a tëgg fee, Caat war a dem tëgg fee, après day doon problème, donte man mënumaa way sax, comprendre nga. Mu mel ne léegi maanaam ñaari ñu musiciens yu war a way léegi nekkat kaa la doon ci réew mi. Décembre bii ñun xam naa fi mu ne ñun sénégalais yi nañ tiit, ndax bu fekkee Almadi daa am ñaar ñu fa war a tëgg, tey problème day ñëw. Donc yow maanaam est-ce que jàpp nga ne lii yëpp jar na ko?
Xam nga Man musique bi.
Concurrence bi dafa atroce.
Ah, concurrence sax bonul quoi. Mais na positif quoi. Parce que tey boo fàttali ko, xam naa am na ñu koy fàttali, am na ñu koy fàttali ko. Tey bu fàttali ko, autant doon nañu tëqale bu fan si Youssou Ndour ak Omar Pène.
Bien sûr.
Dégg ku nekk naan Youssou Ndour a mën, Omar Pène a mën, ku nekk di wax, yaa ngi dégg, jékki-jékki ñoom ñaar ñëw rek génnee benn morceau muy Ëllëg si biir, benn album du moins. Album Ëllëg si biir, album bi bokk, album bi gën a dox ci Sénégal bokk na ci.
Bien sûr.
Et pour wan rek loolu jàngal la. Jàngat la ci xale yi nekk tey.
Indi nañ fi Wally Seck ak Pape Diouf, Radisson la ñu tase yàggul dara. Yow yaa ma may fit sax pour ma citer leen au fait.
Waaw, loolu boo ko gisee dama kontaan pour wax la tuuti rek ne loolu dafa garaaw. Gis nga ma nee naa maa ngi koy wax fii tey. Li may ñaan tey, promoteur bu am doole def duo Wally Seck ak Pape Diouf.
Day neex.
Buñ ko defee dinañ def duo.
Day neex.
Buñ ko defee duo album. Donc album boobu dina bokk ci album bi gën a dox Sénégal. Dégg ñaar chose mooy affaire bi du geerante. Tey li gën a doy waar rek, dama koy faral di woy sama benn morceau bi may woy, woyoon naa si ay nit ñu décédé, Yàlla na Yàlla yërëm. Parce que dama doon wax ni dama ragal xuloo. Da ngay xuloo nit, joteek moom, doo wax ak moom, doo wax ak yow, nga xëy rek dégg ñen la gaañu na, lan ngay wax? Après ma ni boo jaale jee yow ana koy jaxal?
Xaw ma ko.
Ñëpp xam nañ yéen ñaar yéen xuloo woon.
Da ngeen am Ça arrivé na yàggul dara ci benn waykatu ivoirien bu nekk au Côte d'Ivoire. DJ Arafat, bi mu décédé, damay fàtte turam, bi mu ñëwee dañ ne bu mu ñëw ci cérémonie bi.
Ok, des fois loolu la tout le temps dama koy faral di wax quoi, dama ragal xuloo, ndax da ngay xuloo nit ki, yéen ñaar du ngeen wax, mu jaar ne nga jaar ne, du ngeen tuddantee yéen ñaar, mu mel, yaa ngi dégg. Léegi nag comme du ngeen wax, nga jékki-jékki dégg Yàlla jëlee na ko fi, gaañu na. Après yow na yow dëj bi xam naa ne yow doo dem moom. Mbaa boo demee it yow foo jaar nit ñaa ngi lay xool nii, te yooyu dafa xaw a doy waar. Gis nga musique bi vraiment nag, vraiment man jarlu ma yenn affaire yi. Gis nga biñ ma xamee ba tey maa ngi sama musique di ko doxal. Sama heure tukki bu jotee ma tukki. Sama lu jot rek ci li ma war rek ma def ko, yaa ngi dégg. Wax dëgg Yàlla, waaye yi nga ci dégg, wax dëgg Yàlla jarlu ma ko. Xuloowuma, xeexuma, bokkuma ci tendance, bokkuma ci coalition, bokkuma ci defante, bokkuma ci dara yooyu, yaa ngi dégg. Parce que ñëpp samay xarit la ñu. Ah, arti ngeen leen fii nii. Ah, les Sidi Diop sama rakk la, sama xarit la. Wally Seck sama xarit la, nit ku baax la. Pape Diouf sama grand la, yaa ngi dégg. Naajo samay rakk la, yaa ngi dégg. El Hadj Keita koo laaj bi may demee déjà Mali bi may woy, maanaam El Hadj Keita moom ma doon aw moo tax waaye boobu ngay dégg muy wax suuf pour wax tuuti ni que c'est man je suis l'ami de De tous les koo ci gis man dafa mel ni man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay.
tous les artistes.
Noonu laa mel moo tax man la sànq du ma bëgg di dugg des fois ci yenn détails yi. Ok.
Ñëpp dañoo xam ne da nga am réputation bu baax, yow looy wax c'est juste ci dans le cadre bu positif.
Te xam nga dañ ma jox cër daal, xam nga dama joxee cër, jox la respect. Ok.
Nan dem ndax yow da nga foog ne.
Ok, non.
Da nga foog ne man sax dama lay dugal te dugaluma la.
Dugaloo ma. Laa du lekk ma doon te ñorut.
Effectivement.
Boo ma doon ŋaang fii ba suba it doo ma dugal. Yow bàyyi ma.
Man duma dugal kenn. Yow sama waay nga.
Tu es une personne bu def nii. Donc yow zéro faute, yow xam nga loolu.
Beneen bi nga xamante ne sax dañ koy wax.